Fadam daa nekk nitu dëgg rek. Xam nga boo nekkee nitu dëgg, boo gisee dëgg da nga koy wax. Waaw, loolu moo tax mu doxalee noonu quoi.
D'accord.
Képp ku wax si man rek, dafa fekk nga nekk nitu dëgg. Waaw, moo tax ngay wax. Mais yow tey ñaan nga Yàlla yow am sa télé boo xam ne yaa sa télé boo xam ne yaa ko moomal sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, mais noonu demee saa yi Fallou Ndiaye mooy sa patron. Si moom nga yor lu mu la wax loolu ngay def. Waaw, man nag Ama Baldé bi saa yi bëreegu ma moom laa muy bëri neex ma su loolu laa roy nag. Roy naa ko instant ba maa ko daaxale.
Ah.
Am naa droit beru sama daara.
Te buñ la joxoon adversaire kii yow nga bëri moom.
Waaye suba bu ma joxoon avance mu bëre moom. Waaw.
Mais tamit est-ce que tamit idole dana tey, parce que Balla Gaye 2, Mouhamed Ndao Tyson moo doon idolam.
Dëgg la.
Modou Lo, Yékini moo doon idolam. Te gis ngeen ni ba léegi dañ leen di rendre hommage. Est-ce que idole nekk na li nga xamante ne day dañ? Parce que benn genre bijou la bi nga xamante ni pour man c'est sacré quoi.
Sëriñ, man sama idole mooy yow ni nga mel ni laa bëgg a mel.
Référence.
Waaw, man loolu mooy sama idole.
Référence quoi.
Kii li mu man ni dinaa ko man.
Ok.
Lépp lu muy def ma koy xool di si jàng.
D'accord.
Waaw, man loolu mooy sama idole quoi.
D'accord.
Waaw, fa laay waxee quoi.
Ok, fa ngay waxee quoi, c'est référence quoi.
D'accord.
Dëgg la, macha Allah.
Léegi beneen bi mooy Thiatou Yoff tout le temps dafa am lu ñu koy xaw a reproché tuuti. Fan yee ñu génn, su ma jumul ba mu duggee ci claf bi, amoon na benn contentieux, duñu ne contentieux, moom ak ki nga xam te ne mooy Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw keroog mu def benn sortie tey wax ci Thiatou Yoff ne il est temps mu leeral digganteem ak Thiatou Yoff ci éclaircissement que ni dafa soxor, moo ko ëpp cachet et tout. Yéen ñaar da ngeen a mës a am benn problème yi ak Ñaabu Ndaw?
Fatma, maa ngi nuyu Kopa bu baax. Kopa, maa ngi leen nuyu bu baax ak Billy. Seen rakk Lamine Thiam, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax. Di ñaanal mère bi jàmm quoi.
Da ngeen a mës a am problème yéen ñaar?
Kala ama problème.
Ñaabu Ndaw.
Ama kenn problème.
D'accord. Mosoo leen am problème.
Non.
Kon lan la yéen ñaar?
Dara.
Keroog tey sortie bu mu def.
Xam nga te nga goobale waaw waaw.
Non, dañuy waxtaan parce que tamit mënoo fi toog ñuy gis ay actualité nga toog fi duñ wax laaj caat.
Non, parce que xam nga moom dane day éclaircir pour une bonne fois pour toutes.
Waaw, mu jeex.
Xam nga tey moom moo wax ne day éclaircir pour une bonne fois pour toutes. Thiatou Yoff tey Ñaabu Ndaw sortie boobu mu def sérieusement, donte nag nekkul loo xam te ni waxante am njaay indi jóob, mais tey yow tey ban jàngat ko gis?
Fatma,
Tey am na ñoo xam te ni say fans ñi ngi seetaan Thiatou Yoff, bëgg nañ Thiatou Yoff, waaw, parce que am na man gis naa ñoo xam te ni
Da leen di metti.
bu dee bëgg nga dégg dëgg, vidéo bi mu duggee sama paa Yoff wax ni ma bëgg bul tontu.
dañoo yor. Ndeysaan.
Waaw, kon xam nga ni man nekkuma mbër mu ndaw.
Dëgg la.
Ok.
Waaw, ay kilifa ñoo wax ni ma bu si tontu.
Ok.
Waaw, man leen laa bëgg leeral rek. Man bu dee benn kaar laa indee sax, dinaa teg sama bakkan bii ba benn kaar boobu du ma leen jooyloo.
Dëgg la.
Mais boo indee 900 kaar bu nit ñi bi jooy amul importance.
Dëgg la.
Waaw, man si loolu laay dox quoi. Bu dee benn kaar laa indi, sama bakkan bi laa siy ngar, kenn du ma laal rek ma daanu quoi.
D'accord.
Waaw.
Kon dangaa bëgg wax sens yi ma am yow boo ko amoon exploité nga ko.
Nga xam nga tey làmb, wërsëgu làmb day tax ragal yëpp yëpp jàmbaar.
Ok.
Ok.
Wërsëgu làmb day tax ragal yëpp yëpp jàmbaar. Waaw. Sëriñ koole ma laaj yéen.
Ah, bëgg a tudd tur
Ñaaw Ndaw.
Waaye mais wërsëgu làmb nag moo tax mu yem.
ok.
Waaw, maa ngi dégg mu naan ménagère am dana am problème. Laxaat aw ma moom benn problème.
D'accord.
Waaw, laxaat aw ma moom benn problème. Na bàyyi yooyu nag. Waaw.
D'accord.
Lu mu wax li naan li gën a tuuti si ay cachet la bu mu jumul la wax fa nga toll nii.
Waaw, léegi loolu Yàlla moo ko may, wërsëgam la.
Ma ko kay ah.
Naka lekk ay mbokkam mu jikka. Man bu dee 1000 francs laa fayoog, maa ngi ci nekkal sumay famille, nekkal sumay mbokk.
D'accord.
Ba 1000 francs yooyu moo tax ma dem stade rey sama bopp pour daan. Waaw, man ñiy fay 10 millions, boo demee ñu rëpp la nga dem ñibbiwaat, amul importance.
D'accord.
Bu dee 1000 francs la may fay, sama bakkan bi laa siy teg, rey sama bopp ba kenn du ma daan. Waaye
Gëm nga làmb boole ni ñaar donte ni moom sax génn na ne moom
kan la
Ñaaw Ndaw.
xalaatul bëre ak yow si àddina.
ma làmb di boole?
Ñaaw Ndaw.
Waaw.
Man dama bëre si mbakat. Yow waxal leen.
Kan mooy simbakat?
Waaw, bi ma bu dee bëgg nga débat, waxal leen, man du ma bëre si mbakat.
Kon yéen ñaar làmb jàpp nañu du leen boole.
Non, duñ bëre.
Yow yaa bëgg te bëri ak moom.
Non, man du ma bëre kooku dëgg.
Non, ñaata nga bëggul bëre ak moom.
Ndax mais làmb mën na leen a boole de.
Fan man mbër moom moo tax nga indi invité ma fi wala
Mais déet, ma ne man làmb mën na leen a boole.
Non déedéet, mais dañuy waxtaan caat quand même.
amoo leen loo wax yow.
Mais làmb du buy de aussi ah mën na leen a boole de.
Mais caat làmb dafa doy waar. Gisoon nañu fi mbër yu taxaw ni doo suñu bëre diw bëre ni ñu ak diw. Dañ lay laaj est-ce que Thiatou Yoff si sa plan de carrière bëre Ñaabu Ndaw bokk na si?
Ñaabu Ndaw bokk na si.
Man du ma bëre si mbakat laa wax. Man si mbakat du ma bëre moom, man mbër laay bëreel.
D'accord.
Kon Ñaabu Ndaw si mbakat la.
Xaw ma de.
D'accord.
Waaw,
Léegi benn parenthèse la pour mu tontu ko, mais tamit ci biir loolu coow li bari na ci say adversaire. Di nga bëri Moussa Ndoye?
mais damay bëre moom. Ngoroog ak yow laa fi bàyyi.
Combat bu neex. C'est combat bu neex.
Ñoom fëgg la Siteu, ñoom déranger boobu laa fi bàyyi.
Fatma.
Di nga bëri Amaneex?
Bañaa bëre.
Combat bu neex.
Nga yaakaar ñoom léegi duñ bëri seen biir?
Day bëri ama neex nee na.
Doomu daangu du lébu.
Ankay.
Waaw, Caatu Yaraax du lébu.
Bu mag.
Waaw.
Waaye ñoo mën a mayante xaalis.
Waaw.
Saa dañ toll pour xeexal suñu dëkk. May saa yow laay xeexal quoi, xeexal ma benn dëkk.
Ba tey ba tey am na beneen contentieux de,
Waaw.
Waaw.
moom ak Birima.
Ndaama lu si géej waay.
Combat boobu waa allahu akbar.
Anaconda làmb million ngi noonu.
Ndax combat boobu dina bari ardo de.
Parce que làmb jooju Fatma dér du am xeex am njaay indil jóob.
Est-ce que jàppante dina ci am? Ah Poutine, sa combat ak Birima jàppante dina ci am?
Ban combat? Combat Birima, ah, Man daal l'essentiel lu ma 3 ans yi ñu ngi wax sama combat Birima, combat Alioune Seye 2.
Waaw. Waaw.
Man yooyu amatuma droit de si wax quoi.
Ah
Waaye parce que man maa ngi sama yoon di prouver.
Ah.
Ku nangu la bëree, man maa ngi sama yoon daal l'essentiel.
Mais est-ce que tamit bëri bii ma jamono ji neex na, jamono ji ñu toll nii?
Mais Alioune Seye 2
Parce que doo dem poser question boobu.
Waaw.
Mais comme yaa toog, yaa jàkkaarloog man, yow laa koy posé mu ko gisaatee.
Waaw, léegi yow comme yow des fois li ñuy gisante moom bëri na.
Jëli ko. Waaw.
Ni ko posé nga ba xam bëree yow caatu yooyu saa toll nii.
Mais comme que yaa toog fan ma ñu bul sama question, comme que yaa toog laax ñu jàkkaarloo man ak yow, ñu am sens daje si plateau bi.
Demal,
Moom bu fi toogoon nii laa koy laajee. Est-ce que moment bi ñu toll nii neex na pour bëri Birima?
Ça tontu naa la, nee naa la boo demee nga posé question boobu noonu.
Mais yow lay laaj quoi.
Nee na bu defaatee retour moom du jàppante.
Waaw, parce que moom neen du jàppante seeti.
Waaw, neen dóor ba mu tëdd.
Man defuma retour saa toll nii, man saa dañ maa samp, mbëru dëkk la. Waaw, dañ maa samp de.
Ah, Birima tamit ah.
Képp yoo xam ne dama la waxoon sama dernier combat moo nekk nii.
ci Bombardier la jóge de. Waaw, ci booy yi, waaw.
Ku may bëral doo ma ëpp mobilisation.
Te ci booy yi del wax ci booy yi.
Waaw, moo nekk nii nag.
Poutine ak Trump de seen xeex dana metti, Poutine ak Trump. Ndaw xeex bu metti, Michel moom day bëri.
Moom nee na moom bu amaatee combat ci booy yi du jàppante, neen dóor ba mu tëdd.
Mais nag booy bii nag.
Loolu
borom tenteur bi toog. Wax jee fi nekk rek. Wala jaru seede. Mbëri ngi nii toog de Fatma.
Mais Alioune Seye 2 démb dama koo jël.
Waaw.
Ne ko sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Yoff. Mu ne ma sérieusement du ma bëre ma ak moom.
Ndax lan?
Man ko ndax la wax dëgg Yàlla moom nee na moom bëre.
Non, tegu ko fenn. Tegu ko fenn.
Dafa doon tamit Thiatou Yoff dafa am lu mu gis ci Alioune Seye 2, da ko bëgg, am na lu mu bëgg.
Waaw, am na benn faay bu mu gis. Dañu gis Alioune Seye faay.
Alioune Seye nee na bëriwul wax man.
Waaw, bu dëgër bi.
Waaw, bu dëgër bee bu nooy bëriwul ma ak moom. Moo xam fu ma xam ne di wax ay mbokkam.
Non, caat nag dafa da ngay toll si ñaan sens parce que Alioune Seye nag.
Kan laay ñaan sens?
Alioune Seye 2 mooy jur si làmb quand même.
Barki bàyyi laa du ma ko ñaan sens.
Ndax la?
Tax ma koy ñaan sens?
Mais moo la jur si làmb.
Lan la fi te defuma ko fi laa.
Mais ñu mu bëreel, ñu xool ñu mu bëreel.
Du question jiitu si làmb.
Mais xool ñu mu bëreel.
Du question jiitu si bu doon loolu Ada Fass du bëre Lac de Guiers.
Waaw.
Ada Fass ñaanul Lac de Guiers sens.
Waaw.
Waaw, Alioune Seye ñaanuma la sens, bu dee yow la bul bëre. Boo amee sa gàlle nga yóbbu, yóbboo sama gàlle.
Waaw, Poutine kon koy bëre.
Mais petit mi taay dafa tàng de. Lu
Ah, man jaaxal na ma de.
Non, du question tàng, moom nee na bëree ma léegi loo bëgg ma wax si moom. Dama wax si moom dara.
Alam daa.
Bëre ma moom.
Alam daa nag.
Ku yàllam daa.
Le fou de Grand Yoff. Attaqué woon nga fi un jour de.
Tapel la.
Ah.
Kooku moo Alioune Seye ñëw ay tapel lañ. Alioune Seye tapel mu man du bëree man.
Moom sax koo ñëw.
Billaay bu ñu bëree ma weer ko, Yàlla xam na loolu.
Ay Alioune Seye 2 day xeex de, day xeex kon yow.
Seye bu ñu bëree ma weer ko laa.
Mais ci naka day bëri day xeex.
Mënul bëre, mënul xeex. Waaw.
Yow am na loo gis faay boo gis ci Alioune Seye 2.
Waaw, yow nee na bëriwul ma, waroon na bëree man nga xool moo xam ne sax man du bëree man.
La ilaha
Alioune Seye 2 du kar du super de.
Seye moo xam loolu.
Man Thiatou Yoff laa bëgg de.
Mais Seye 2 du super de. Ku jëkku yéeg.
Super sax moo gën a dëgër laa lay wax nii. Super peut meew yooyu noonu moo gën a dëgër Alioune Seye 2. Waaw.
Zarko na.
Zarko.
Waxul woon dina la may sens.
Zarko bokkuma si booy yi muy may chance.
Ndax la.
Waaw, parce que moom day tànn booy. Xam nga ne ñu ay jàmbaar la te xam nga Anaconda benn grand frère du ko may chance. Parce que xam nga ne boo ko mayee chance jàmbaar jàmbaar.
Day exploité.
Waaw, mais man du ma fekk ay simba karax.
Ah.
Ay dem ko pour naa jox yee di leen may chance. Comprendre?
Yow da nga dem naajo de.
Mais doo fekk booy woo ko booy yoo xam ne ñu ngi toog si boori géej gi. Boo Sangoo géej nga ñëw nga leen may chance.
Waaw. Ah.
Xam nga ne doo ko defee de.
Kon yow booy yi ñu may sens, yow ak Anaconda yéen a bokk question boobu. Yéen booy yow grand yi ñu may sens, kon yéen booy yi ñu may sens ñoom. Bu doon yéen la da ngeen koy exploité peut-être.
Man de benn grand boo may chance barke bàyyi doo ko defeti.
Da nga koy exploité.
Yàlla xam na loolu.
Kon ni ko caat échecgé ak ni ko ñaam ndaw échecgé.
Kii mook amoon neex di nga gis combat bu la yéem si àddina, mook Moussa Ndoye di nga gis combat.
Pourtant même Anaconda dafa mérito bëre grand yi.
Mais kii war
Yow ku la may chance di nga ko réussir.
Bu baax.
Kon ni ko gars yi Ah.
Thiatou Yoff nekkul lu mu fi toog quoi. Mais moom gars yooyu waruñu ko may sax, dañ ko war a jël. Yegg si na quoi. Moo leen ëpp victoire. Gën leen tuuti ay défaite.
23 combats
Mais làmb comme lu mu wax rek, maanaam tey boo nekkee ku naqaree daan, mun a xeex, mun a bëre, gars yi am lu ñuy sóor si yow, duñ la may saas.
Ok.
Mais tey Moussa Ndoye ñu mu bëreel ñëpp si booy kii moo ëpp mérite bu mu bëre ak ñoom.
Dëgg la.
Aman añ kii nu mu tudd ama neex xaw ma. Ñu mujjee bëreel ñëpp kii moo leen gën palmarès.
Moo ëpp mérite quoi.
Ëpp leen mérite fuuf. Mais léegi làmb ji moo yàqu quoi.
Dëgg la.
Waaw, làmb ji moo yàqu quoi. Léegi grand bu ñu amul yaakaar na mun nañ la daan, duñ la may sens.
D'accord.
Mais tamit est-ce que nekkul tamit si comportement Thiatou Yoff?
Caat daf caat gars yi day màttu
Ni muy bëree, façon bëreem. Est-ce que tamit nekkul loolu moo koy xaw a indil ay gàllankoor tuuti?
Ah, moom laa lay
Caat fowut de.
Làmb ji boo naqaree
Parce que xale bi foowul quoi.
Caat fowut ci géew de.
Kii dafa soxor.
Non, day def liggéeyam, du soxor parce que lim day
Mooy maanaam dafa soxor si géew. Day dóore.
Wax naa wàll ba dëkk.
Waaw.
Kii nii yow foo dëkk yëmbal.
Waaw.
Man yëpp laa dëkk, dafa manqué leader.
Waaw.
Waaw, kon amatuma droit ñëw si làmb nag, xam nga di def yëfu yaafus.
Man maa ngi xaw a rey waa Dëgg la.
Moo tax may res sama bopp su may bëri. Xam nga am ay kilifa yu topp sama ginnaaw. Am ñoo xam dañ pare pour jàppale ma. Muy ku mel ne ay Kopa, xam nga Billy, Lamine Thiam. Xam nga ñooñu ay njëkk nit ñu baax, ñoom Mohamed GP, Baye Babou. Kon amatuma droit def erreur.
Dëgg la.
Parce que ay punkal ñoo ne sama ginnaaw.
Déggoon naa tamit mu ngi fii laaj Lac de Guiers 2.
Génnal foofu.
Waaw, ba tey foofu moo tax ma ne la gars yi ñi ñuy may sax man bokkuñu.
Pourtant nag.
Waaw.
Pourtant moom mérito na may chance.
Non, Bu dul may sax, xam nga man Tapha Tine déggoo benn booy laaj ka.
Mais Fatma Dia.
Waaw.
Man dama ñëw laaj ka.
Waaw.
Te bu ma joxoon combat mu bëri ak moom.
Alioune Seye boo yëpp teg ko fi nga ñëw ne nañ ma ko jox.
Waaw, Aliou.
Wax dëgg yàlla.
Kenn tàntulu ko. Wax dëgg yàlla, kenn tàntulu ko, mais dafa wane preuve. Bëri lu toll 23 combats, 18 victoires, 3 défaites.
20 victoires la am.
20 victoires.
3 défaites.
3 défaites.
Combats la am.
23
20 moom ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo ñoo.
À part Modou Lo, Balla Gaye doo fi génne ku ma gën a baax palmarès.
doo génne ko victoire.
23 combats nga def.
Waaw, combats laa def.
23 combats, 20 victoires, 3 défaites.
Te mbëri may daane ba léegi ñu ngi yëngal.
Franc moo fi daal.
Waaw, Franc moo fi daan. Tyson 2.
Tyson 2.
Thiatou Daouda dem na.
Thiatou Daouda dem na.
Waaw, te moo ma daan mais romb naa ko, maa ngi si leneen.
Daw na. Thiat daw na, Thiat moom dafa daw, doom day wës.
Te mbëri yi nga xam ne maa ngi daan man muy ay Zambala.
Si.
Ay Bulldozer, ay Jacob Baldé, Youssou
Ñoom ñëpp ñu ngi bëre.
Ñëpp ñu ngi
Ñu ngi def exploit.
Ba léegi ñu ngi bëre. Waaw.
Doomu dàngu.
Xoolal Bulldozer ba ko caat daanee ba tey.
Ba léegi daan waatul waaye.
Mais combat moo kii, comment dirais-je, waa ji ba nga koy prise arène nationale bu muy doog a tijji. Tur bi dama koy fàtte.
Bébé Julde, Bébé Julde, Waaw.
Bébé Julde. Làmb jooju kenn du ko fàtte. Maanaam ci champion la moom Youssou Ndour, Iba Mar Diop du ko dóor mu daanu. Maanaam ku ko jëlal ku nekk da nga ko ragal, Fatma.
D'accord.
Nañ fi wax lu fi ne. Gis nga tey làmb ji, comme ni ko Anaconda waxee, grand yi nañuy xool ñu mérito chance ñu leen koy may. Ñun nag mbër yëpp suñu ay waay nañ. Mais dañuy xool li nga xamante ni toujours mooy logique. Ñu def ko. Jackson, pourquoi pas Jackson?